Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Beneen cas bi ñuy jàll dafa concerné Ndeye Gueye.
Ah, mbaa jàmm.
Concerné Jimbori, ndax lu ci bari ñun dañuy toog fii, des fois Ndeye Gueye toog fii défendre, mel ni ko défendre Wally wala Ndeye wala Jimbori.
Non, amul mel ni.
Waaw, défendre Wally.
Défendre Wally, waaw, amul mel ni.
Léegi ci biir loolu, Ndeye Gueye, dafa mel ni yow yaa ngi ci jot ay insulte, ay saaga. Nit ñi dañ lay woo di la daggali saaga ak di la menacer ci yu mel noonu, ndax li ngay défendre Wally. Même sax fii ci Feeling Dakar dem na ba am ñu bari ñoo xam ne dañ ne fii Feeling Dakar Wally moo ko moom, ndax liñ ko fiy défendre moo ëpp, wala boog sax mosuñu ko fay waxal lu ñaaw, dañ koy défendre. Ñun mosuñu waxal kenn lu ñaaw, pratiquement duñu waxal kenn lu ñaaw. Ñun nit ku ne dañuy xool li rafet ci yow ñu wax ko, la ñaaw ci yow dañ koy bàyyi fële. Ñun suñu PDG loolu la ñu digal. Am na ci yoo xam ne sax dañ ko daan génne ci ay vidéo jox ñu ko ne lii dugal leen ko nangam la, PDG moo naan non non, ñun doxuñu ci loolu. Ñun nit ki dañ koy défendre ci lu rafet, ku mën a doon nag, bàyyiwuñu kenn. Loolu la ñu digal, loolu mooy suñuy consigne. Donc dox ci lu ñaaw waxuñu ko. Donc léegi looy wax ci loolu?
Waaw, man loolu sax bu ma ci waxul woon sax du ma ci wax, du ma ci wax, ndax nekk sa ginnaaw téléphone moom, yëkkat sa téléphone, jënd sa crédit, woon nit di ko saaga, naan ko ndax munoo mun leen bàyyi diw, ngeen di faral diw. Man Faramareen la, je suis fière d'être, ragaluma ko, tiituma ko it, te dawuma ci dara. Man ma ne fu ma toog man Ndeye Gueye, fu ma toog te may am jàmm, di am salaam, tey mën a wax te ngay wax may delloo. Wally Seck lu ko waaye wax man ma taxaw. Bu dee loolu rek la, ma xam ne dinañ ma saaga, dinañ ma saagaati.
Ok.
Man ciment laa, benn yoon laay tooy, sama nit kenn du ko laal. Wally Seck, mbaa xam nga ne maa ko njëkk a indi Géejawaay tànn béer?
Ah.
Mbaa xam nga ne man maa ko mës a dugal tànn béer, Wally Seck?
Ci ban tànnibeer la?
Maa ko organisé woon fit mi suñu koñ ci terrain basket bi ci kaw tali bi, enseignant. Wally Seck fekk mu demoon France, sama sabar gee tax mu ñibbisi ci guddi gi, 20 heures la egsi fii Air France, ñëw sama sabar. Ma feebar mu taxawuma it bokk ci. May anniversaire mu déplacé wu ñëw Villa Cristal, yëkkati xaalis bu bari may ma. Saa yu ma ñëwee seenam mu jox ma micro, bañ na ko bu buy tëgg. Sama carte day ñëw fu événement bu mag bu mu am nag. Soxna day téye sama carte ak sama carte jëkkër. Barke Cheikhul Khadim. Barke démb sama carte 19 heures lañ ma woo ni ma Amina mu la koy wool, Amina moo yor sa carte soxna. Man nit dafa am lu ma lay téye, ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la. Waaye nag ku ma woo di ma saaga, baal naa la ci xol bu sedd guy. Wally Seck moo tax ngeen may saaga, président Macky Sall moo tax ngeen may saaga, saaga leen ba mu neex. Man dama am ñaanu ndey, dama am ñaanu baay, dama soutenir samay mbokk, dama am ñaanu famille. Bu ngeen ma saaga duma wàññi dara dara. L'essentiel, ce qui est important mooy kenn du dajeek man di ma saaga, ndax ñàkkuma fayda, ñàkk fayda boobu. Bu ma nit di fekkee may taxaw, man ndéygee mu may saaga ndey, xanaa sa téléphone ngay taxaw. Te boo ma saagaa, bu ma xamee kan la, barke Seydina Muhammad, di xam naa ne dinaa def violation domicile. Ñi leen yónni sax yabuñu ma, barke borom Tuubaa. Du ma tooñ nag, te bugguma tooñ, te du ma tudd turu kenn. Mais yéen ñi may woo di ma saaga ndey, baal naa leen ci xol bu sedd guy. Mais ma di leen xamal rek, xaw ma nag ku leen yónni, mais yabuma man. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jimbori, yow itam yaa ngi ciy dégg dara.
Waa, xam nga man gars yi ñooy defar ay vidéo naan ma yow xam nga imbécile nga, di ma saaga ay bu neefaree bu la joxee nga lekk neefare yi. Est-ce que xam nga Wally Seck mosuma ko gis? Xam nga loolu?
Mosoo ko gis yow?
Mosuma ko gis, mosuñu wax téléphone, mosuñu def dara. Demal si samay vidéo bi may live Instagram, TikTok ak yépp. Man xam nga lan laa fi nekkee. Ku ma gis nga nekk si lancé bu baax, ma xam ne mun nga apporter Sénégal, ma baag la. Man kooku laa, man ànduma kenn, Yàlla dong laa àndal, doy na ma.
Yaa ngi dégg? Mais maa ngi siy jot ay saaga ndey. Papaam nag moo nekkoon sama waykat. Wax dëgg Yàlla, soo demee suma kër nii, Thione Seck man laay déglu. Wax dëgg Yàlla, Thione Seck man bokk naa ci ñi mu deewal. Wax dëgg Yàlla, moom laay déglu, moom laa daan déglu, lu mu am ma déglu ko. Wax dëgg Yàlla, mu neex ma toog nag. Yaa ngi dégg ay waxam, man kàllaama yi muy làkk moo ma neex moom Thione. Ba pare si waxam dama siy déglu, di si inspiré wu, di si mën a wax comme waxkat laa. Yaa ngi dégg? Mais saaga ndey yi, di defal nit vidéo, di saaga nit, kole photoom, di ko saaga ndey, naan ko bu neefaree jox la nga lekk ak affaire yooyu. Am na bërki démb tamit ko xam ni naan ma bu la laajoon sa wayjur, xam nga yooyu rafetul, waxa rek rafetul quoi. Yaa ngi dégg? Mais xanaa est-ce que xam nga saagakat boo gis muy saaga, ah, si papaam la ko jëlee.
Ah bon?
Waaw, te dafa am ñu xam ni seen yaay yi bi ñuy sëyi kenn xaxarul seen ndey yi. Xam nga loolu? Waaw, man ku may saaga sa ndey xaxarul ko. Xam nga yow xam nga ma bu baax. Yaa ngi dégg? Bu dee reewande rek, wax dëgg Yàlla, fii la buy doo quoi. Wax dëgg Yàlla, non, dafa am yoo xam ni boo koy def ci vidéo di ma ko def man, waxal ku yëy ba yey yaxu bukki, xam nga ni yëy nga yaxu yëykatu yax. Waxal man ku may saaga da ngaa dof. Waxal rek man sama yaay man. Yaa ngi dégg? Wally Seck bu gisoon sama yaay dina sa xalaat leneen lu dul yi ñoom yi ñuy xalaat. Mais am na ñoo xam ne bi seen yaay yi di sëyi laa wax, kenn xaxarul seen ndey yi.
Jimbori.
Yaa ngi dégg?
Sacré Jimbori.
Ku bëgg ñu xaxar sa ndey nag moo tax ngay saaga ndey jàmbur yi.
Waaw, donc léegi li ñu def mooy Comme li ma waxoon
Dama la wax. Saagakat yëpp kenn xaxarul seen ndey.
Man Yow kii nii bu xaw ma Zira ñang xaw ma bu la am la naqari, man ku ma ci saaga ba ma xam ko, buñ naa ko Cheikhul Khadim, dama lay porter plainte ak koo mën doon nag.
keroog. Waaw, loolu rek la.
Ak koo mën doon, parce que man barki Seydina Mouhamed, parce que man comprendre ma quoi, man comprendre ma ban Sénégal lañ nekk, ban Séné, mais kenn amul droit faral ki nga faral. Man fi ma toog nii, mbaa xam nga ni Wally Seck tax ma njëkk a am salaire télé. Mbaa xam nga loolu?
Muy beneen.
Barki Cheikhul Khadim.
Ah, yow nag boo ko jàppalewul nag.
Bi ma bàyyee TFM, bàyyi naa TFM un an, billaahi damaa toog sama kër benn jour rek, sama téléphone di sonné, may dugg di sangu, papa ne ma sa téléphone yi sonné, ma ne ko kan la, mu ne ma privé, ma jël, ma ne ko wuyul ma, mu wuyu ko muy Wally Seck. Papa nuyonteeg moom, jàmm santeeg moom ba pare, mu ne ko Ndeye Gueye yi nii fekk ma ci biir salle de bain bi, jox ma téléphone bi, ma wax ak Wally Seck, mu ne ma suba lundi xëyal Sen TV, am nga fa salaire. Ma commencé liggéey Sen TV, ñu may fay salaire. Nit ku la defal loolu, lan la la desal?
Waaw, dara.
Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg, nañ bàyyi seen saaga yi. Man bañuma benn artiste, artiste yëpp samay rakk lañ, ñii samay mag lañ, ñii samay rakk lañ. Billaahi wallaahi wal kitaab yi, du ma bañ nit te xaw ma lu ñuy bañee nit, mais nag dafa am loo xam ni ku la yëg da nga ko yëg, ku la yëgul bu ko yëg. Man noonu laay dundee.
Ku bëgg
Ku ma jox cër ma jox la cër, ku ma boole si sa yëf ma bokk si sa yëf, ku ma boolewul sa yëf bokk ma sa yëf, mais am naa ci droit.
Mu ngi noonu.
Mais bu leen ma saaga, s'il te plaît, bu leen ma saaga. Respecté naa leen lool, mais bu leen ma saaga. Bu Wally Seck tax ngeen may saaga wala ay Macky Sall, mais Macky Sall man am naa droit liggéey bu rafet bi muy def ma di ko wax, loolu kenn nekku ci. Sama man la engagé, tant ça n'engage que moi ak ñi may àndal, loolu kenn nekku ci. Ku ma saaga ma xam ko, billaahi dinaa yóbbu numéro bi Sonatel, ma porté la plainte, barke Sëñ Bamba.
Effectivement. Cybercriminalité.
Waaw.
Waaw kay.
Voilà.
Ma wax la benn affaire bu gën a gàtt.
Waaw, temps baa ngi.
Ku bëgg la, ku bëgg ñu waxal la comme li ñuy waxal Wally Seck, defal ni Wally Seck di def. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Incha Allah.
Ma ni ku ci bëgg ñu waxal la li ñuy wax Wally Seck, Defal li Wally Seck di def.
Defal li muy def. C'est important. Man daal en tout cas li ma waxoon keroog laay waxaat, saaga moom lu ñëpp ñaawlu la. Suñu kilifa yu baax yi ñëpp dañ ko ñaawlu. Serigne Touba da ko wax, saaga bokk na ci jikko yi gën a ñaaw ci doomi aadama. Mën nga naqarlu li ngay naqarlu, tontu nit ki mbaa nga wax ko li nga ko bëgg a wax, te du jar ngay dagg saaga, parce que waajur tamit du ay caaxaan, kenn waru koo caaxaan.
Mbaa xool yaa ngi feex bay.
Donc nañu moytandiku bu baax a baax a baax a baax.
Mbaa xool
Ñun moom on est part, ñun moom universel lañ, ñëpp kër gi seen kër la, amuñu xujj wala seen olof danaan.
Mais am na ci ñoo xam ne dégg naa Dégg naa am na ci ñoo xamante ne, parce que man xam nga man du ma dem ci yenn programme yi quoi.
Seen la.
Am na yenn artistes yoo xamante ni boo dajee ak ñoom ci yenn programme yi, dëkk leen sa micro, dañ naan la bu dee Feeling Dakar du ma wax. Mais pourquoi loolu? Luy ndey loolu bu dee Feeling Dakar du ma wax, parce que Feeling Dakar yi wax li ñu war a wax.
Feeling Dakar, ku bëgg Feeling di nga ci wax.
Yaa ngi tàkk.
Waaw, ku bëggul feeling. Wax naa la daal, saagakat yi ñuy xam nga sax xaxar dafa am solo. Jigéen buy sëyi ñu xaxar ko.
Waaw.
Dafa am solo quoi. Dafa am ñu xam ne xaxaruñ seen ndey yi. Léegi nag buñ dañoo bëgg ko xaxar seen ndey yi moo tax ñu xaxar ndey yi.
Ñëwal yow. Baaxoon yaa ngi
Loolu la rek.
Ayca ñu dem ci beneen cas bi. Yàlla na jàmm yàgg te ñu moytandiku yu bare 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 bare. Waari doomi réew mi la, keneen ak keneen doomi réew mi lañ. Ku ci def lu baax ñun dañ koy wax, ku ci def safaan bi nag ñun intéressé wuñu. Wax dëgg Yàlla ñun safaan taxuñu fee.
Sama yaay tëdd ca àllaaxira, ku ma ko ñaanal la tur xanaa bu ma ko saagaal nag.
Waroo koo
Sama ndey ja tëdd ca àllaaxira jee nga xamante ni surtout damay soxla ay ñaan ñu ko di ko ñaanal, ñu koy ñaanal.
surtout.
Ah, nga xam ne le 25 janvier bi lay am 10 ans ci suuf, ñu war a ma ko ñaanal la di ma ko saagaal ay ndey.
Surtout.
Loolu moom wax dëgg Yàlla duma leen ko baal. Billaahi duma leen ko baal. Barke Cheikhul Khadim.
Voilà, ab saagakat moom.
Barke Cheikhul Khadim duma leen ko baal.
Xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ci nax
Billaahi wallaahi duma leen ko baal.
Lu am solo la Sëñ Tuubaa wax ci nax ju.
Jimbori, barke Seydina Muhammad, sama ndey jee tëdd fee ca Pikine gee, ñu war ma ko ñaanalal, dollil ma ko ay ñaanal, suñu borom yërëm ko. Ah, buñ ma koy daggalal ay saaga ndey Loolu moom duma leen ko baal.
Te ñuy saaga yëpp amuñu métier de.
Billaahi duma leen ko baal. Mais nag Yàlla baax na.
Am na compte yoo xam ne nii sax buñ ciy saaga ay cinq abonné lay am di saaga nit ñi.
Yàlla dina def.
Compte yoo xam ne duñ dara, di saaga nit ñi, nday topp di saaga.
En tout cas daal dafa am baat bu Sëñ Tuubaa wax ci biir nax ju, mu ne dafa nettali moom Sëñ Tuubaa, mu ne dafa am waykat bu ne dafay dox ba mu yàgg romb benn saay-saay, saay-saay bi daal di koy saaga ndey. Nee na bi mu ko saaga, moom Sëñ Tuubaa mooy nettali de, mu ne bi mu ko saaga waa ji ne gees yem ci waa ji ko saaga, daal di avancé daal ne noo kii waxul ak man de, keneen lay waxal. Fekk te xam na ni moom lay waxal, mais dañ noo kii waxul ak man, keneen lay waxal, bàyyi mu jàll. Donc nañ def noonu rek, saaga moom du taq fenn, mais nag lu ñaaw la quand même. Te li nga wax sànq am na loo xam boo ko dee def da nga koy delloo. Yeneen bi moo ko wax, képp kuy saaga nit yaa ngi saaga say wayjur, mais saaga woo wayjuru nit ki ngay saaga.
Waaw, da ngay xaxarlu sa ndey rek.
Waaw, mooy li nga wax sànq.
Ku bëgg a xaxarlu sa ndey nag da ngay saaga ndey jàmbur, dañuy xaxar sa ndey rek.
Xadis bu wér la. Donc nañu moytundi ko di saaga. Donc ñu jàll ci suñu dernier cas mu aju ci nu mu doonati sax seenu waali bi.
Waaw. Waaw,
Donc Ndeye Gueye, ñu dëgër lu tuuti rek àggale émission bi, jeex na ba pare. Donc ñu dëgër lu tuuti rek te Yàlla tax ñu jeexal ko. Seenu waali bi.
Yéen a ngi nii saaga ko ndey ba muy jooy.
Waaw, lu ñaaw la quand même, parce que ay am na ci yoo xam ne moom c'est pas du tout normal ci doomi aadama.
Rafet na. Ah, rafetul de.
Waaye nañu góorgóorlu rek te rafetal jikko yi, gën a defaraat xol yi, yaatal ko, raxas ko, parce que ay jullit lañu, buñ dul ay jullit beneen diine bi mu ngi fi, ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu bokk.
Non, non, xam nga kii
Donc nañu rafetal te xam ne rafetal ci la lépp xaj, rafetal ci la lépp xaj.
rafetuñ de, rafetul de.
2002 bii ñu ne na rafet rek te Yàlla tax na rafet. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, maam Aadama ñu jur ak Awa, amuñu différence. Donc Jimbori, Wally Seck bii passé ci CICES bi gis nañu dañu jékki-jékki rek benn dof,
Way wàññi ko fa.
astaxfirullah, maa ngi tuub bu baax ci kàddu bi, maa ngi tuub, maa ngi koy tuub ba ci kanamu Yàlla, maa ngi koy tuub. Mais koo xam ne xel mi neexul moo jékki-jékki rek tëb daal di yéeg ci kaw chaîne bi. Bi mu yéegee ci kaw chaîne bi nuyu na Wally ba sujootal ko, ba Wally di ko artu ne ko man maa gën a xeebu te gën a yées te gën a bon ci nit ñi, bul ma sujootalati, lii bu ko defati ci benn anam. Kon kooku déjà lépp lu ko waaye waxal quand même war a xam ne kii moom xam na ni moom nit ku xeebu la déjà. Ndax ngay jàngatee loolu?
Waaw, xam nga man Wally Seck dama koy déglu quoi, wax dëgg Yàlla buy wax. Te tamit xam naa ni ku jàng Alxuraan la, du dëgg.
Waaw.
Waaw, xam naa ni ku jàng la. Mais man lu ma gën a jaaxal si moom, xam nga man sax tuddee naa ko fi Kaatim. Kaatim benn waay la boo xam ne soxla bu ko waay mës a tiis mu faj ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que nit ki bala nga koo yeb da nga koy jege ba pare. Man nag lii xam nga lan laay jàppee nit.
Waaw.
Su ma gisee ko xam ne day faj aajoy doomu aadama yi, man de bu ma sañoon damay am di faj aajoy nit ñi. Bu ma ko amul gis ku ko am di faj aajooy nit ñi, dama lay sopp. Gis nga kooku feeg li muy def mi ngi koy def, dina gis leneen lu dul loolu. Wax dëgg Yàlla, gis nga li muy def noonu di dimbali nit ñi, képp ku baax bëgg nga ko. Ku baax laa wax de, ku baax rek bëgg nga ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waxuma nag koo xam ne nii da ngay xaxarlu sa ndey, kooku moom waxuma ko. Yaa ngi dégg? Parce que tamit jant bu taxaw di fenk, ab xaj taxaw di ko baw, xaj baay mbow ba dee du teree jant bi fenk.
Doy na waar. Walla day fenk de.
Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Kinne bi muy sonn si kër papaam jee, yaa ngi dégg, kenn fekk ko fa. Wax wax am na wala am?
Wallaay.
Kii bi muy dem Italie di moodu moodu di fa sonn naan day football, kenn fekk ko si. Ni mu def ba siiw, parce que gis nga diwa ngi nee di dem, joo gis nee ko mas sa coono. Li mu daj ba sénégalais xam ko du la ko wax. Am na wala amul? Bi mu koy daj fekkewu ma ko, fekke woo ko, keneen ak keneen fekkewu ko. Liggéeyam nag moom la ko Yàlla fayee, mu saawaan baawaan ba ku ne jot ci. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla, lii wax du ko fay. Wax dëgg Yàlla, lii ma gis nii wax du ko fay de. Waaw, te moom ñi koy xeex dafa bari de. Moom xoola vraiment xoolul ku koy xeex ak ku ko xeexul, wax dëgg Yàlla.
Donc
Gis nga bu am na réaction yoo xam ne su ma ko gisoon ci moom, billaay damay génn kii ko. Mais damaa gis ni moom yëgul ko sax yaram, wax dëgg Yàlla. Mais lan mooy lii? Kuy woy woyam nekk ci ay affaire am, nga nekk di ko saaga, lu ne nga jiiñ ko ko. Waxal rek.
Doy na waar, doomu jàmm.
Ku nekk nga faral kim faral rek.
Nga jiiñ ko lu ci nekk. Donc
Déedéet, ku nekk faral ak kim faral rek, ki nga faral rek.
Mu jeex.
Wax dëgg de, li ma ko gis nga bu njaab yàggee rek gawar feeñ. Jàmbaar la, fi mu nekk na fa ne. Bu mu tontu kenn, na góorgóorlu, jeex na.
Incha Allah. Incha Allah. Donc léegi moom xam naa xol bi tooy na moment bi.
Waaw.
Duñ def lu dul yëkkati jotaay bi, ndax am nañu beneen plateau bu ñuy xaar, muy plateau spécial bi war a am léegi ci kanam. Mais amoon nañ beneen kaa nag bu ñu waroon wax muy.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.